Màggal gi daal duñ ko raté.
Voilà, c'est ça.
Ok, mais beneen bi nga xam ne bëgg naa ñu taxaw ci muy libération bu Bah Diakhaté ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Ñooy ñaar ñi nga xamante ni waa APR doon nañu wax ne ñooy ñi nguuru président Diomaye ñàkk tëj ci kaso gi. Seen libération, ban commentaire nga ciy def?
Ah donc comme ni ñu leen bàyyee tey, am na beneen Sénégalais bu nu bàyyi.
Waay.
Koo xamante ni penam moo jeex. Yoon moo ne kenn mënul tëj dara lu dul yoon daf ne dafa def, mais kenn mënul continuer tëj kaso bu sa pen jeexee.
Fekk penam jeex na.
Donc penam 3 mois lañ ko condamné woon. Alors purgé na ko, donc yoon lu mu def mooy da nga koy bàyyi mu génn. Donc moom, je pense 100 000 francs la waroon fay, mooy amende bi. Donc tëdd na ko. Fay na wala fayul, bon, je pense que en réalité war nga fay. Donc peine bi jeex na, génn na. Léegi nag c'est un Sénégalais boo xamante ni il est libre de ses mouvements. Bu ko neexoon tey mu dem Touba wala mu dem moo xam fan la bëgg a dem ci réew mi. Léegi nag politique la, moom politique la, je dis bien, quand je dis politique la. Xam naa dina génn. Dina wax, ndax lu muy wax da koy woddu, moom moo mooy xool. En tout cas boo ko.
Mais am nga yaakaar ci ñu sensé wala bëgg itam ñu ormal tuuti langage par rapport ak ni ñu doon waxee avant?
C'est-à-dire que man, Thioune.
Waay. Waay.
Est-ce que juge bi soxla na ne naan Thioune est correct, soit correct ci booy wax ci micro yi?
Non.
Juge bi day seetaan rek wala procureur day seetaan rek. Su ma fi defee yëfi xamadi yaradu ko, comme ma jël sama Waaw, ma jël sama expression xarit bi saa wala.
Comme teg na article yi.
Su ma defee yëfi xamadi, parce que nee na xamadi du dara nekku si. Mooy ku xamul rek. Su ma defee loolu wala ma def yëfi reewande defi maa tey, di ñàkk yar di ko def, mais su boobaa procureur dina ma wóolu ma dem. Waaw, man. Léegi nag man may tànn correct, jub, respecté yoon ak violer ko, may tànn. Boo ci jël nag am na conséquence. Léegi nag conséquence bu ñëwee nag, jàppal ne yaa koy dund. Léegi nga dund ko nag, jàppal ne aussi ah bu méttee dina am ñu la méttali de. Waaye nag am na muy méttee kenn du ko yëg. Est-ce que Bah Diakhaté bu ñëw, non, nous sommes Bah Diakhaté, nous sommes Bah Diakhaté, nous sommes imam. Est-ce que bu ñu tëddee kaso, est-ce que ñoom gars yi fekk nañ leen?
Oui, parce que coow li diirewul te xumbul tamit, buñ ko sañ a waxee noonu.
Non, xam nga léegi pour dire que mën nga am soutien, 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 non, nous sommes tel diw, et cetera, et cetera. Mais sëriñ bi, bu ñu la dugalee ci grille yi, mais yow nag la, xam nga prison dafay mel ni bàmmeel, misaal la. Xam nga bàmmeel bu ñu la yóbbee, ñu gungee la, xam nga ñu jullee la, dugal la ci corbillard, dem armeel, ñëpp topp la, ñu dem ci cimetière bi. Ñii ñenn ñi sax duñ dugg ci biir, ñenn ñi dañ dem ba fi ñu la war a denc. Mais bu ñu la dencee ba pare, bu ñu lay dugal, loo jege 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 ki faatu, mais sëriñ bi sa morceau sax du ci dugg, du duggaale ci bàmmeel bi. Mais xam nga dañ koy suul, mais dañuy dem bala fa bàyyi boobu, dañ naan yow ak sa jëf. Géral yow ak Yàlla.
Mooy li Mooy li gars yi naan wàllu teen la.
Voilà.
Ca pind ba ngay yem.
Voilà, léegi bu paree, da ngay xam ne luñ la bëgg-bëgg, li ngay mun rek, bu dee mënoo ko muñ, mooy nga jooy. Prison aussi, c'est un peu ça. Mooy que ne lu ma la soutenir, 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 suñ demee ci salle de jugement bi, sëriñ bi, juge bi danaan la ah dim leen seen mbaxana yi, dim leen seen verre noir fumé yi, toog leen, seen téléphone na fay. Yow mii ñu wax ne yaa def, yaa fay toog. Man lu ma nekk sa xarit, juge bi yoonam nekku ci man, xamuma, intéressé wu ma, c'est pas son problème. Su dee war na la daan, booy tëdd tamit, agent pénitentiaire yi ñuy jàpp, yow la ñuy jàpp, dugal leen ci oto bi, yóbbu la ci sa néeg. Donc man sa suma soutien lu mu bëri bëri, man fii rek la mën a yam. Soutien bi verbal la mën a nekk wala financier, ma dem jënd sandwich jox la, wala ma ñëw seeti la, indi la bouteille ndox. Mais loolu mënu la ci génne. Léegi moo tax léegi yow nag da ngay xam ne yow tamit réewum droit nga ne. Mooy mënoo ne ci état de droit nga am sañ-sañ def lu la neex. Sëriñ bi, ma yëkkati kàddu gu gën a salte jëmale ko ci Mansour, may kan? Ma jël sos bu gën a rëy sosal ko Mansour, may kan? Parce que moom il faut ñu xam. Ñett mbir lañ ko toppee woon, ñett.
Oui, surtout ku mel ni Bah Diakhaté.
Waaw. Offense à une autorité dépositaire d'un ou quelques prérogatives Du président exerçant yooyu noonu.
du président.
Ak lu ñu tuddee diffamation su ma juumulee. Ak diffusion de fausses nouvelles. Léegi diffusion de fausses nouvelles la ñu retenir. Ñu annuler les deux, ñu rejeté ko en quelque sorte. Ñu ne ko léegi yow da ngaa sosal Ousmane Sonko, parce que daf ne Ousmane Sonko ci déclaration de patrimoine bu mu def, xaw ma am na lu mu ci wax, am na lu mu ci waxul.
Te loolu mu wax, loolu mu ci waxul, maanaam nee na moom dafa doon nëbb Sénégalais yi, dafa am lu nëbb Sénégalais yi. Mu ne am na benn terrain, xaw ma immeuble, boo xamante ni jënd na ko te waxul ñaata la ko jëndee, xaw ma affaire am yooyu noonu. Léegi loolu ñu ne ko: sëñ bi, li ngay wax du dëgg. Donc diffusion de fausses nouvelles la, donc yaa ngi yàq deru jàmbur, sosal ko te indiwoo preuve. Donc ñu denc ko 3 mois et voilà, simple.
Ok, mais ginnaaw gi gis nañ yeneen plainte yoo xam ne fekkaat na ko fa. Yooyu mën na ci am risque pour mu delluwaat wala?
Ah, xam nga, bu mu nekkee kaso, est-ce que xam nga ne jëloon nañ ko yóbbu ko DIC?
Waay.
Extradition la mooy extradition. C'est-à-dire que yoon tey, Yàlla tere, bu amoon benn nit ñu porte ko plainte, ñu dem yóbbu ko, te dinaa la jox kaaw Sidi Diop, c'est un peu ça. Mu dem yoon police, sa Masamba porte la plainte, nga dem yoon police, ñu gis ne sax dañu naroon def médiation pénale, dañ ko naroon régler police, mu bañ a avancer.
Waxtaanee ko.
Beneen xale bu jigéen jóge fële noonu, voilà, dégg naa de jàpp na sama waa ji, kii de lu ma def ci àdduna vraiment mënu ma ko baal, Yàlla day tey fii rek la doon xaaree. Xale bu jigéen mi ñëw ne commandant, commissaire, waa ji nga jàpp, xoolal, yoral na ma, sàcc na sama 1 million, preuve yaa ngi nii, facture yaa ngi nii. Bu la naroon bàyyi sax doo jour boobu doo ñibbi. Bu la naroon bàyyi doo ngay des. Léegi nag mooy une affaire bi créé beneen affaire. Léegi supposons nga dem, ñu dem yoon, ñu tëj la. Ñu tëj la, amoon keneen ko koo tooñ, bu la porter plainte, ku porter plainte bi nga porter plainte, bu dee ci commissariat bi, commissaire dina yéegal procureur ne waa jee ñu atte, ñu tëj ko pour lii, am na keneen ku ko porter plainte. Su boobaa dañ lay jëli, déglu la fu ñu la war a dégloo, parquet wala commissariat ou brigade, ñu déglu la. Bu ñu gisee ne yow yaa ko def, dañ lay atte ba pour dossier boobu encore. Bu ñu la waree daan, dañ lay daanaan encore pour beneen affaire. Et su boobaa da ngay tëdd peine bi, tëdd bële. Et maintenant bu fekkente ni comme l'affaire Adji Sarr, dafay am lu ñu tuddee un réquisitoire supplétif, c'est un peu différent. Mooy tey dem nga ci dossier, ñu topp la ci benn dossier, ñu gis ne da ngaa def ce qu'on appelle escroquerie. Escroquerie maanaam truandé. Mais ci biir truandé boobu, ñu enquête ba gis ne am na sax leneen luñ ci gis, mooy abus de confiance. Mooy dama laa jox sama confiance rek, yow nga jaaree ci rek nga tas sama yaakaar, nga def ma jëf ju ñaaw. Su boobaa dañ lay toppee beneen dossier. Su boobaa procureur dafay bind ce qu'on appelle un réquisitoire supplétif pour permettre juge d'instruction mu mën la topp ci beneen dossier boobu, mu mën la enquêter, mu mën a tijji beneen information judiciaire contre yow pour fait bu bees boobu nga xam ne mooy ñu tuddee les éléments nouveaux pour une affaire le concernant. Donc loolu su boobaa Bah Diakhaté am na, Ababacar Mboup da ko porte plainte pour diffamation. Donc loolu affaire boppam boppam la, dossier boobu mu ngi en cours. Si juge bi.
Même bu ma juumul, déggoon naa njabootu Fulbert Sambou ou bien Didier Badji.
Juste. Waaw, Didier, exactement. Donc bu juge bi, parce que dañu ko enquête, dossier boobu noonu, bu ñu ko yóbbee au tribunal pour jugement, moom dañ koy woo. Si le juge jàpp na ne dafa diffamer Serigne Ababacar Mboup, su boobaa day tëdd pour loolu. Léegi juge mooy xool ndax da koy def sursis wala da koy def prison ferme, kooku moom mooy xool, wala day retenir l'infraction, kooku mooy xool, ndax da koy rejeter, kooku mooy xool. Mais dans tous les cas, bu jàppee ne da ngaa def, même bu fekkee da ngaa démb génn kaso démb, bu jàppee ne li ñu lay toppee dëgg la, da ngay delluwaat. Pour pas li la génnee, mais lu bees lii ni la toppee.
Beneen dossier bu bees boo xam ne daf koy ubbi.
Waaw. Waaw.
Ok, kon daf mel ni mbir mi kon mën na xaw a gën a compliqué tuuti ci kanam.
Day compliqué.
Ci côté Bah Diakhaté, par rapport ak Imam Ndao, jàpp nga ne moom day dellu ci xutba yeeg daara ji wala?
Ah, man de imaam. Imam, je pense titre la. Titre bi mooy ni ngay nekkee, ñu tuddee le honorable député, ñu ne le président son excellence.
Waay waay waay.
Ñu ne le haut conseiller. Donc loolu grade la. Grade boobu boo ko amee, ci lu ñu lay xaar mooy nga def prêche, mooy waaraate, xutba, fàttali nit yi. Wala li nga leen di fàttali mooy na ngeen dellu si Yàlla, na ngeen moytu lu bon, na ngeen def lu baax, na ngeen dimbalante, bu leen sosalante, bu leen jayante, waaye bu leen waxal nit lu nekkul dëgg. Même boo leen xamee lu bon ci nit, bu leen ko wax, na ngeen ko seedeel lu baax. Soo leen amee loo leen koy wax, wax leen ko ci privé lu baax, et cetera. Loolu la ñu xamee imam, n'est-ce pas? Waaye léegi nag bu dee da ngaa def politique nag, da ngay bàyyi sa imam boobu, sëriñ bi, nga tuddee sa bopp monsieur nangam.
Après nga joxante ko gars yi. Mais nag mënoo nekk imaam nga mbubboo imaam. Waxuma la, waxuma moom de. Man nangu naa ne imaam la parce que xaw ma ko. Mais par exemple, loo mën a am sañ-sañ, loo mën a am ci réew mi, Loo mën a doon.
doon quoi.
Soo jëlee décision de politique, même bi nga nekk imaam sax, yoon mayul la nga def lu la neex. Mais bi nga nekkee leneen, nga décidé nekk ci leneen, soo waxee lu yoon tere nag, sëriñ bi, ah, yoon dalay jàpp de. Dégg naa démb am na benn, tey sax laa gis ñu liir ko, ñu envoyé ma ko. Ñu ne ma mais jàppoo ne dafa ëpp ñu jàpp Sidy Diop tëj ko ak màggal bi. Ma ne ma reeta, ma envoyé ko benn émoticône quoi. Ma ne ko bon, mu ne ma ah, da ngay ree. Ma ne ko non, je pense que tu n'as pas compris. Parce que ma ne ko est-ce que xam nga démb bi ngay yow lii nii nii am na ku ñu jàpp, ñu ngi koy yóbbu tëj ko. Mu ne ma léegi. Ma ne ko am na ku ñuy jàpp nii nii, moom bu muy génn jàpp xalaatul loo ne dinañ koy jàpp tëj. Mais day dem prison, ñu woo yaayam léegi ne ko sa doom mu ngi kaso.
Day ñëwaat ci li nga doon wax démb ko ne yoon xàmmewul.
Waaw, loolu laa ko wax.
Fu mu toll.
Ma ne ko est-ce que léegi li nga bëgg a wax mooy, waaw, da nga bëgg a wax mu am sénégalais des uns et une justice des autres et une justice des uns. Ma ne ko loolu amul, justice yi ñii, justice ñële. Ma ne ko loolu amul. Yo loi dañ ko ne la loi est générale et impersonnelle. Bu ñu koy tëgg, dañ koy tëgg pour ñëpp. Tëgguñ ko pour ministre, tëgguñ ko pour baadoola, pour ku am xaalis. Loi pour nit la, nit koo xamante ni jàpp na ne moo ko violé. Léegi ku am xaalis mun na violé, ku amul xaalis mun na violé, ku am daraja mën na violer yoon, ku amul daraja mën na juum violer yoon. Yoon nag léegi nee na comme ci man di doon nga xuus, nga xees, ñuul, nga tudd Massamba wala Jean Pierre, nga nekk Assane wala Pao Gueul, nan lay jàpp yóbbu la ci kaso bi wala bu dee yaa def. Léegi nag Sidy Diop par exemple, ma terminer fa. Yoon moo ne képp ku koo mën di doon nga dawal oto te yoroo permis, ngay dawal oto te amul assurance, mu jeex. Bu ñun xooluñ suñu yoon nekk noo tudd, def ne bépp nit, toute personne. Toute personne kay jeex na. Léegi nag boo nekkee Youssou Ndour, boo nekkee Macky Sall, nga nekk Sonko, Diomaye Faye, nga nekk également jigéen, góor, boo ko defee yoon nee na policier bi dafa la war a jàpp yóbbu la commissariat, immobiliser oto bi, def la garde à vue, présenter le procureur. Procureur moom mooy xool. Léegi nag procureur moom mooy jàpp xool. Mais Medzo Diatta démb wax naa la ko fii. Soxna kii sëriñ bi. Medzo Diatta woy na fi chanson boo xamante ni bu neex la. D'accord, kooku bu ñu ko jàppee.
Amaana sax ki ko jàpp doon na bégee son bi.
Waaw, mais amuloon choix pour bàyyi ko. Et pourtant def kooku lu mu def, amul lu mu def. Daa ñëw ci feu bi, feu bi rouge. Mu jéggi ko, mu brûlé. Policier bi jàpp ko, mu bëgg koo jox benn 2000, policier bi ok man ngay ger, mu jàpp ko yóbbu ko ci commissariat bi, déféré. Tëj ko pendant 10 jours, ñu bàyyi ko. Et après alors leçon de vie la pour wan ne nit ñi dañoo war a yem. Ñoo war a tolloo. Ak Kelly nee naa la démb c'est benn woykat bu mag la. Jamono 50 Cent yëngal na fi. R. Kelly yëngal na fi, ñu xam R. Kelly ñëpp, maanaam Robert Kelly. Mais sëriñ bi dañ ko condamné pour pornographie juvénile, mais jamono ji mu ngi ci kaso bi, su ma juumlee c'est 20 ans de prison. Et pourtant bu doon Sénégal paa la. R. Kelly mi boobu bu doon Sénégal la ne paa la, parce que mag la. Et pourtant bu ñu ko condamné, lu mu nekk célébrité, tey vidéo am day am million de vues. Et pourtant terewul bu ñu jàppee ne dafa def lii, dañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi. MHD dafa dawal oto mbëgg rey nit. MHD. Le gars, c'est un rappeur français, je pense que origine xaw ma sénégalais xaw ma malienne, mais dañ ko bu mu defee loolu dañ ko jàpp tëj ko 12 ans. Après xaw ma dañ ko mujjee bàyyi, xaw ma lu ñu ko def. Donc pour dire amul célébrité du tax nga doon koo xamante ni kenn du la laal. Loolu bu amee ci réew rek mooy vraiment tappale bëri na fa, mooy que ni baadoolo yi ñoom la ñuy bàyyi, comme li fi amoon rek, benn doomu ministre. Mu ñëw mbëkk benn xale bu yoree moto, mu mbëkk ko mu dem yoonam, te oto bu muy dawal oto yaayam la, te oto boobu mooy oto mini fonction yaay ji, te yaay ji ministre la. Cité Kër Góor gi bii la amoon. Mu mbëkk benn borom kuy dawal moto, loolu daaw jéeg la xaw ma. Mu daw, mu def ñaari délit, mu ñaari infraction. Parce que mbëkk nit nga rey ko, xaw ma mu gaañu, loolu di infraction la. Nga daw, ñu tuddee ko le délit de fuite, ñaar. Kooku dara fekk ko ci, tëjuñ ko, defuñ ko dara. Lu tax tëjuñ ko mooy doomu ministre la.
Ok, bu ñu jógee foofu dañuy taxawaat tuuti ci wàllum politique. Gis nañ démb Ousmane Sonko ci benn rencontre boo xamante ni doon na ko amal ak artistes yi nga xamante ni yàgg nañ leen jàppal tànk, ñoom waa Pastef.
Donte la nag rencontre bi wax ji xaw na gudd, mais jëlaal na sax ay pic yoo xamante ni sànni na lenn li am na ñu ko moomale seen bopp, ku ci mel ni Bougane ba sax def ci benn tontu.